Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, lii dañ koy def pour expliquer àdduna bi yëpp rek ne jullit bi, doomu aadama bi, gannaaw bi ñu seetloo ne surtout réewu Afrique yi nga xam ne dañu bari ay jullit te dégguñu arab, dégguñu alxuraan, ñi ngi jaamu Yàlla te julli gi ñu julli day manqué sawxu, maanaam yëg-yëg boo xam ne dana neex ci sa xol, sa bànneex, ba nga xam ne sax mën nga àgg say rangoñ di génn. Daf koy manqué, ndax li tax mu di ko manqué mooy li ñuy wax ci biir julli gi ñoom duñ ko xam. Faatiha bi duñ ko xam lu muy tekki, Ixlaas bi duñ xam lu muy tekki. Boo jàngee sax Ayatul Kursi ci biir julli gi doo xam lan lay tekki. Da ngay sëgg nga siggi ba pare nga dem seen julli nga. Léegi nañuy gis ci réew yi naar yi nga xam ne ñoom alxuraan comme ci langue arabe la wàcc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko dama ko wàccee ci alxuraan ngir ngeen mën a comprendre. Loolu la ko Yàlla wax. Ndax Yàlla xam na ne bu ko wàccee ci làkku arab, nit ñi comprendre wax ji, daañ ko mën a jariñoo. Moo tax nga gis réew yu naar yi ñoom ñuy julli di jooy, parce que li ñuy wax ci biir julli dañ koy xam. Ñun nag nga gis ñoo xam ne suñuy maam, suñuy maamaat ak soxna yu jigéen yi ñu ci bëri, ndeysaan, da nga leen gis ñuy julli di sëgg ak di siggi ak ñëpp ak sama classe gi yëpp, te li ñuy jàng ci alxuraan ji, li ñuy wax Yàlla di wax, xamuñu ci dara. Maanaam yëg-yëg bi ñu waroon am, Yàlla bu lay xupp foofu, sa xol du tiit, du la dolli ragal Yàlla, parce que xamoo lim lay wax, donte yaa ngi jàng alxuraan ji. Bu la Yàlla di la dig ay bànneex ak ay xéewal, du tax nga gën a am njàmbaarte ci li ngay def, ndax liñ lay dig ngir nga sawar xamoo ko. Yàlla mi la koy wax, lim lay wax xamoo ko, ndax déggoo arab bi, yaa ngi sëgg rek ak di sigi. Kon nag yoon la pour dimbali jaami Yàlla yooyu, ñu wan na leen ne booy julli war nga ko war a mën a def ci sa làkk. Buñ la ko jàngalee, wax la Faatiha li muy tekki, wax la Ixlaas li muy tekki, booy julli da nga mën a julli ci sa làkk, wax ko ci sa làkk, ndax boo ko waxee dana nekk loo yëg te danga ko xam. Contrat bi ngay signanteeg suñu Borom subhanahu wa taala ci biir julli gi, muy baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da nga mën a jël say responsabilité ne yow yaa wax loolu Yàlla. Comme yaa wax loolu Yàlla, na ko Yàlla yow laay jaamu te Yàlla yow laay dimbali ko, Yàlla sàmm kóllëre googu. Yow mi wax loolu itam da nga sàmm kóllëre gi, parce que xam nga ne yaa ko wax. Waaye fekkee yaa ngi wax loolu Yàlla guddi ak bëccëg te yow li ngay wax xamoo ko, parce que ci arab nga koy wax te xamoo lu muy tekki. Amaana sax ki nga xam ne moom dafa am sincérité ci boppam, bu ko wóoree ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lay wax te dëgg ci moom sax, am na nu muy demee mu sikk sàkk ba la koy wax, wala mu def ci attention, ndax danaan est-ce que li may wax dëgg la ci man? Ndax li ngay xam ne boo ko waxee da nga xam ne yow yaa ko wax, da nga mën a jël ses responsabilités. Waaw, waaye bu la wóoree ne lii nga nar a wax Yàlla, yow yaa ko nar a wax te lii lay tekki, da nga jël, da nga décider sa bopp wax ko wala nga bàyyi ko, da nga ko décider. Waaye bu fekkee ne da nga koy wax ci langue arabe bi, xamoo ko, xamaanoo ko, da nga koy wax noonu rek mu dem. Kon contrat bi ngay signé moom, ñu indi la aw fooy ne la signé fii contrat ne yow yaay liggéey 12 heures de temps wala 14 heures de temps, te xamoo ne contrat bi ngay signé loolu la. Nga dem ba heure wàcc jot, nga bëgg a wàcc, nga liggéey 8 heures de temps bëgg a dem, ñu la déet, saa yi foo jëm? Nga ne damay wàcc, ñu la déet, heure wàcc jotagul, parce que yow contrat bi nga signé woon 14 heures de temps nga signé woon na moom ngay liggéey. Nga man xaw ma ko, dañ maa signé loolu, li mu bindoon ci kayit bi xaw ma ko. Mi ngi noonu. Kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bi jaami Yàlla di signante Yàlla guddeeg bëccëg te balaa ngoon ñu weddiwaat ko, loolu ñu ci bëri dañ koo xamul. Moo tax xamuñu ne loolu la ñuy signante Yàlla juróomi yoon, cinq fois ci jour bi. Kon obligatoire yi ñu xamal nit ñi, obligatoire la ñu xamal nit ñi li ñuy jàng ci bu ñuy julli alxuraan jooju li muy teq ci seen làkk, parce que Yàlla Borom subhanahu wa taala làkk yépp la barkeel. Barkeel na wolof, barkeel na pulaar, barkeel na anglais, barkeel na italien, barkeel arabe, barkeel na lépp, ndax langue bu na ci Yàlla Borom subhanahu wa taala moo ko jox ña koy làkk. Kon alalu Yàlla kenn mënu cee jël benn di bonal bii di baaxal bee, ndax Yàlla moom mbirum discrimination doxu ci. Waaw, jëlul benn xeet di teg bee, jëlul benn làkk di teg ci bii, incha Allah. Kon deuxième vidéo bi ñu leen bëgg a defaral, ñoo ngi ko bëgg a def ci julli goo xamante ne si ne maanaam Da ngay wax wolof. Loolu nag dañ la koy expliquer boo koy def nan ko defee. Maanaam boo waree wax allahu akbar, fi nga war a waxee da nga naan Yàlla màgg na. Tout simplement. Boo ko dee wax, amaana nit ñi daañ la ree, parce que mosuñoo dégg ku koy gis ñu di koy wax. Te xam nga nit ñi moom, boo waxee loo xam ne daanaka dañoo xaw a arabisant ba nga xam ne seen ab jaamoo làkku jaamoor lañ gën a favoriser ci seen bopp, yow booy wax wolof ji dana leen def ay ree. Waaye c'est normal ñu ree la première fois bi nangam nangam, waaye bu ko borom xam-xam yépp jàngale, ñu bari jël engagement jàngale ko ndànk-ndànk, dana jàll. Parce que li gën a tax ma gën a am courage pour def ko, gis naa Mali ñoom ñi ngi koy def en tant que ci langue bambara. Lu mel ne Sénégal tam, ñoom tam war nañ ko war a mën a def, yeneen réew def ko, nit ñi jariñoo ko. Waaw, loolu la. Fi nga war a wax, boo xasee ne allahu akbar, gannaaw bi nga jiitale yéene, nga léegi nag nga daal di wax alhamdulilahi rabbil alamin, nga teqi ko, wax ko ci wolof comme Yàlla maa ngi lay sant, yow mi nga xam ne yaay buur di boroom. Allah subhanahu wa taala, yow mi nga xam ne yaay Rahmaan, yaay rahim, maanaam yaay yërëm waa àdduna, waaye yaay yërëm ku la neex sa àllaaxira. Ba mu jeex, nga dem ci xul wallaahu ahad, nga xam ne foofu borom subhanahu wa taala mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wax ko julli ñëpp, ne ko waxal ne man Yàlla allahu samad, maay kilifa gi, maa yilif lépp te kenn yilifuma, benn kilifa maa fa. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla juru man, Yàlla juruma kenn te kenn juruma te uma ndenn ci dara. Tout simplement mu nekk lu yomb loo xam ne julli ñi bu ñu ko xamee noonu, jigéen ñi ngay gis ñuy julli ak mère yeeg ñoom seen daañu mën a julli comme ñëpp, wax ko seen làkk, te li ñuy julli daañu ko yëg, daañu ko xam. Waaw, incha allah, loolu lay doon nag. Bu ko defee ñu di leen ko digtal ne vidéo ci lañ nekk, incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.